Nooy suñu mbokk chrétiens yi, la ñuy bëgg ci Yeesu Christa, yàlla na leen ko Yàlla defal. Nun ñii dégg nga ko, ñu ko ci Seydina Muhammad, li ñu bëgg di ay musulman, yàlla nañu ko Yàlla defal. Li kenn rek laa ragal. Muy ki nga xam ne day jëw. Ragal naa kuy jëw, ragal naa sàcc, ragal naa fenkat, ragal naa ko soxor, ku iñaan. Yooyu yëpp xol bu mu ne borom du dem àjjana, sawar la jëm. Kon nañ leen jàmm ci Yàlla, gën a rafetal xol yi, ndax sunu ustaas yi ma fi lim yëpp, ku ci nekk jaar nga foofu. Te it nag doole day déplacé, waaye bu sa doole déplacé, maa ngi nii, maay Pape Diop, champion d'Afrique bi. Xam nga ni tey doo ma boole Njaga mi toog, Njaga Jóob a ngi noonu toog, ma tuddee ko Njaga Caam. Il a 25 ans. Tey dégg ko, def na ñaata combat? Def na huit ko neuf combat, huit victoire, benn défaite. Moo tax ba mu ñëwee ne ma papa, ma ne ko ma fi waxee ñi nga doon bëri di leen daan, dañoo am yaay ak papa di entraîné. De neuf combat nga bëri, daan nga huit, ñu daan la benn. Mu ne ko dawaatal topp ci ñoom Feeraay, ñoom Amo, yenn bëri, ñoom Tidiane a ngi nii, ñoom Laay Gaynde, ñii ñëpp amu ci kenn koo xam ne kii tey da nga ko war a bëri ci làmb. Kon Mame Mbaye sama entraîneur ngi nii sama ginnaaw, maa ko def entraîneur. Mook Dégol, Dégol papay Boy Niang. Ak Mansour Diop ñoo daan ànd. Dégol da daan am combat sax, mu ñëw, mën na ko indi xaalis mu teg sax, mën na ko ca demal bëri. Dégol bii papay Boy Niang, Boy Niang ci salle bi la nekkoon, bu ma saana tardé école, bu ñëwee ma dóor ko, mu ne ma professeur benn yéex a bàyyi. Moo tax maa ngi koy nuyu de passage, di nuyu Ana Ndiaye yaayam. Dégol ku baax la, ku baax na nag laa lay wax. Xëy na dafa fekk rek ni jamono moo demee nii, fu waay taxawee nit kii nit ku baax la, waaye nga fa taxaw xamu ko sax, waaye ma nga naan nit ku bon. Kon loolu moo ne ci àdduna, gayndek waay, xarum waay. Moo tax Boy Niang, Ama Baldé, Eumeu Sène nañu gën a takk seen ndigg, gën a jàppanteeg seeni rakk ak ñoom soq ñi, ñoom jaga ñi, parce que relève yaa ngi nii ah. Parce que ñoom ñun ñoo doon suñuy relève. Ñu naan champion yi. Moo tax dinaa la wax benn anecdote. Eumeu Sène dafa ñëw fekk ma ma toog. Mu ne ma: "Père, na nga def waay?" Ma ne ko: "Ça va très bien, Eumeu." Mu ne ma: "Ah, man de xam naa ni biñ may ngénte yaa ngi toog." Ma ne ko: "Loolu am." Mu ne ma: "Mais nag léegi yëf yi doy na waar ah." Ma ne ko: "Du ko doyee waar." Mu ne ma: "Da ngaa bëre Demba Diop, ma bëre Demba Diop." Ma ne ko: "Sa ndaxta Yàlla ci Yàlla def barke." Mu ne ma: "Nga jël médaille d'or, ma am jël médaille d'or." Ma ne ko: "Sa ndaxta Yàlla ci Yàlla def barke." Mu ne ma: "Dégg champion d'Afrique ni nga dégg champion d'Afrique." Ma ne ko: "Yàlla ci Yàlla def barke." Ma ne ko: "Waaye Eumeu Sène, nanu dellu ginnaaw, na nga xool nag mbir yi nag yow itam. Man diggante Yougoslavie, Bulgarie fi Roumanie laa defee stage, def ñetti Jeux olympiques, def Munich 72, 4 at ba 4 at lay am. Ma def Montréal 76, 4 at jaaraat fi, ma def ba su 80. Xanaa du ñetti 4 at a ngoog." Mu ne ah. Ma ne ko ma jël médaille d'or ba ci Algérie, jël médaille d'or ba ci Égypte, jël argent ba ca Égypte, jël médaille d'or ba ca Maroc, jël médaille de bronze ba ca Maroc, jël or bi ci Yougoslavie, ci dëkk bu naan Stuttgart. Mu ne ah. Ma ne ko jël médaille d'or fii ci France gii ci Toulon. Mu ne ah. Ma ne ko tey bu ñu doon sànne tey sama médaille, bu ma la ko wékkee doo dox, dafay diis ci yow. Tey bu ñu doon sànnente ay médaille, benn da ngay sànni bu taxaw tëb ci laaj. Waaye man samay médaille dama la koy dóor ngay gën a gële mu ma di la ko dóor ba kere ngay àgg suuf, mu ree ba tëddi suuf. Moo tax xale ngi boo xam ni il faut que mu am teraanga, parce que dafa am ñaanu way, ku yaayam ñaanal la, ku baayam ñaanal la, te bi nga jabar ju baax yoo xam ni ku am yërmande, ku bëgg Eumeu Sène. Ma di ko nuyu de passage, moo ko Gris Bordeaux bi mu bokkal dëkk, ndax Gris Bordeaux wax dëgg Yàlla moom itam doom la joo xam ne doom yu jégal way juróom la. Ñoom man ñëpp maa ngi leen di ñaanal, di ñaanal nit Balla Gaye fu mu toll ak ñoom guy gi. Balla Gaye baayam doon na koo xam ne ki sama wëlëre woon, daaw ma jóg kër Double Less, Double Less daawul jóg sama kër. Moo tax ñun du ñu woon ay ennemis, ay adversaire lañu. Keroog bi may ngénte sama taw, mbër yëpp fa la ñu yenn, ñoom mbéy gi tiir dafa ñii ñëpp fa la ñu yenn. Bu bëre jotee dañuy bëre, waaye nag bu fekkee ni jàmm rek ay am, jàmm rek ay am, dañuy demante ak fekkante. Du ñu ay ennemi, du ñu ay xajaki muus, déedéet, ay adversaire lañu. Kenn ku nekk yaay may sa morom xaalis. Waaw, mën ngaa may sa morom 100 millions tey, bu ëllëgee nga yéene ko musiba. Kon bu amee musiba, fooy jëlee 100 millions? Kon ñun ñëpp nañu yéene te jàmm. Kon Balla Gaye numéro 2, maa ngi lay wax yow itam, demal nga entraîné ji. Làmb kenn du ko ñëdd. Demal nga entraîné ji, Balla, continuer say entraînement, parce que xale bu tuuti nga, demaguloo fenn. Kon.
Nag na nga dem continuer say entraînement na nga ko daan defee, ni ma koy digale Eumeu Sène, ndax yéenay mayante xaalis, di ko digal Boy Niang, di ko digal Ama Baldé, di ko digal Ndiaga Thiam, di ko digal ñoom Sokh, di ko digal ñoom Tidiane Mbaye Diallo. Xam naa ni nga ci sànni ay kàddu, waaye li wóor te leer mooy gars yi nañ leen defar làmb ji.
Jërëjëf.
Loolu mooy dëgg te.